Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi tedd yi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyoo nuyoo ba gën a tedd ci islaam, muy asalaamualeykum. Di leen siyaara, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi suñu sëriñ, Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, di ko ñaan fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram. Noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootug baay Sëriñ Diaw Mansour, góor ak jigéen. Di ko ñaanal mbokki taalibe yi ñu bokkal kër gi, di ko ñaanal soppee kër gi. Mu mel ne tey ñu ngi ci place bu tedd, place bu barkeel. Doy na ca firnde ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi, muy Sëriñ Mamor Diaw ibnu Sëriñ Baay Sëriñ Diaw Mansour. Doy na sëkk ci ak barkeel moom jëmu jooju, ak suñ baay bi nga xam ne bokk na ci magi taalibe yi, muy Sëriñ Basiiru Diaw, yàgg ànd ak sëriñ bi ci guddeeg bëccëg saa su ne. Loolu moo tax ñu ne kon ñu ngi ci lu barkeel. Bokk na ca tegtalu barkeel ka itim pàkk bu tedd bi ñu nekk, muy Touba Darul Xuddus, ci kër baay Sëriñ Diaw Mansour, ak weer wu tedd wi ñu koy amale, muy shahrul muharram. Mu mel ne kon plateau yi nga xam ne doon nañ ko programmé ci taxawaayu waa culture pour waajtaayu màggal gi, moom lañ bëgg a continuer tey, seq ko ñaar ñii ci suñ pegg, muy Sëriñ Mamour Diaw ibnu Baay Sëriñ Diaw Mansour ak Sëriñ Basiru Diaw. Kon ginnaaw loolu rek dañ leen di jox ñoom it ñu nuyoo, ñu doog a continuer ci liggéey bi. Ñu tàmbalee ci Sëriñ Mamour, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ixwatal imaani wal iraada, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci Mawahibou TV ci turu Serigne Cheikh Diaw Mansour, xalifa Baye Serigne Diaw Mansour, ak mbooleem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yépp. Di ñaan sunu Borom subhaanahu tabaaraka wa taala mu defal leen jàmm ak xéewal ak mucc ak sutura bi jaay Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Di am mbégte tim bu baax ci jataay bi nga xam ne dañ ci fas yéene waxtaane jëmm jooju di Baye Serigne Diaw Mansour, ak it màggal gi nga xam ne mooy Isrin Muharram, di bis bi nga xam ne ci la Cheikhul Khadim wuyjee woon boromam, Cheikh Mamadou Moustapha jële ko Njaareem indi ko Touba. Loolu nag ñun dañ cee war a sant bu baax, royee ko ci sunu wasila di Cheikh Mansour Diaw, li mu waxoon ne: wajjahtu xayrul hamdi wa shukuri li xayri cheikhin hamidin mashkuri, man jaadi bi takrimi wa sururi wal amni wal ilaai wa tabsiri, madinatul anwaari wal asraari, xayru xadimillahi wal muxtaari, Muhammadul Mbakki saadil xalqi, man qad alana xuluqan kal xalqi, yaa xayra cheikhin jaadali bil manni wa bi firashika al asimi sha'ni, qad quttali bika jamia xaradi, asamaka allahu kama anka radi. Kon loolu foofu rek la ñuy tàmbalee di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sang bu tedd bi, ñu ñaan suñ Borom defal ñu lim diggee ci ab nuyoo ci yool bu rëy boobu mu ëmb, muy baatu asalaamualeykum, comme ni nga ko sànnee ci ñun, ñu ngi lay wax waaleykum salaam wa rahmatullah. Mu mel ne kon dañuy jàll ci suñ baay, suñ magum taalibe, yàgg ànd ak sëriñ bi lool, muy baay Basir. Bu ko defee moom itam mu joxe kàddu nuyoom, ñu door a dugg ci liggéey bi, incha Allah. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, yéen mbokk yi tedd yi fi ne, ci turu Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, ci pàkku Baye Sëriñ Diaw Mansour bii ci Daara Xudoos, feggoo koog Sëriñ Mor Diaw, feggoo koog Baye Thierno Sour ak gone yi nga xam ne ñoo yor culture. Ñu fas yéene waxtaane ci wàllu Baye Sëriñ Diaw Mansour, ci ay jaar-jaaram ci bis bi nga xam ne mooy bisu Muharram, di bisu màggalu Cheikh Modou Moustapha. Kon gannaaw ba ñu leen nuyoo ba noppi, ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bu tedd bi, comme li ñu waxoon la ñu wax rek, yàlla nañu suñu Borom defal yoolum nuyoo Ñu ngi naan la wasalaamualeykum wa rahmatullah. Mu mel ne kon programme bi, comme niñ ko bëggee tëralee, Sëriñ Mamour junj ne ko, dañ ko bëgg a tënk ci juróomi tomb. Mu mel ne Sëriñ Mamour am na ñaari point yoo xam ne ci moom lañ koy séentu, Baye Bassir itam am ñetti point yoo xam ne ci moom lañ koy séentu. Mu mel ne kon point bu njëkk bi muy yi nga xam ne, wala point yi nga xam ne Sëriñ Mamour ci la ñu war a laabire, mooy Baye Serigne Diaw Mansour mooy kan. Loolu benn point la. Bu ca paree itam bokk na ca ñaareelu point am, mu waxal ñu ci Baye Serigne Diaw Mansour nan la daan dundee bis bi nga xam ne moom la ñu séentu, moom la ñu waajal, ban taxawaay la ci amoon ci màggal gi. Ñaari point yooyu incha allah Serigne Mor ci la ñu war a laabire. Boo ko defee Baye Bassir itam war nañoo indil ñetti tomb. Bi ci njëkk mooy Baye Serigne Diaw Mansour ak magi taalibe yi, ni mu seqee woon ak ñoom, ni mu daan doxale ak ñoom, ndax yaakaar naa xam na ci lu bari, ndax tey fekke na ci lu bëree bëri. Ñaareelu point mooy Baye Serigne Diaw Mansour nan la daan teeroo ku ñëw ci moom. Xam naa buñ ceegee nañ ci gën a def ay leeral. Ñetteel ba mooy Baye Serigne Diaw Mansour ak ndigal, bu ndigal daan wàcc ci moom ban taxawaay la ciy am. Kon juróomi tomb yooyu la dañuy jox Serigne Mamor ci point bu njëkk bi, mu xamal ñu kan mooy Baye Serigne Diaw Mansour.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lasi qad rafaa qadri bi ahmadil mbakki fartafaa. Alhamdulillahi lasi li yasara bi xurmatil xadimi ma taasara, yasara lil matluba wal muraada bila anain wal muna li xaada. Jërëjëf Cheikhul Xadim. Baye Serigne Diaw Mansour mooy Saïd ibnu Mansour ibnu Muhammad ibnu Muhram. Mooy Baye Serigne Diaw Mansour, mi ngi tudd Saïd. Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu di kenn ko bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul te teel caa amee ab cëram, moom mooy waajuram. Cheikh Mansour Diaw moomu ku ñuy wax Mamadou Diaw moom mooy waajuram. Mamadou Diaw nag moo nekkoon càlleen ca Njàmbur, càlleen gi ñuy wax càlleenu Sëñ Mor Galaay, càlleen ku mag. Foofa la dëkkoon, dëkke fa ak boroom xam-xam bu mag ba Sëriñ Mor Galaay Diaw mi nga xam ne mooy nijaayu Cheikh Mansour Diaw, ndax way juram ak way jur, ndax moom ak way jur Cheikh Mansour Diaw ñoo bokk ndey ak baay. Way jur Cheikh Mansour Diaw mi ngi tudd Soxna Kumba Njoba. Comme ni ma koy waxee, ñoom ñetti jigéen lañ, benn góor: Soxna Faa Diaw, Soxna Kumba Njoba, Soxna Kuré Njaate. Benn góor bi mooy Serigne Mor Galaay Diaw moomu di boroom xam-xam bu mag boobu. Baay Serigne Diaw Mansour, kon Cheikh Mansour Diaw moom mooy way juróom wu góor. Am ci Serigne Touba tim lu bari, ndax bayit yooyu ma nuyoo yépp moom moo ko way, moo ko way Seexul Xadim. Teel a ànd ak moom ci njëlbeenu murit ga, ci la teel a ànd ak moom, waaye teel a jël tim ab cëram, ndax juróom ñi Serigne Touba njëkk a seexal bàyyi leen fi door a dem géej ci la bokk. Ci ñi njëkk am kër Touba tim ci la bokk, ci ca atum sanc ba ci la amee kër, ndax Touba ñetti kër ñoo fi jiitu. Amoon na nag ay daara, mel ni sëñ Daam Abdourahmane Lo amoon na fi daara, amoon na fi ñeneen nit ñu fi yoroon ay daara, waaye loolu ay daara la woon. Waaye kër, ñetti kër a fi amoon, muy kër Cheikhul Khadim di fi jumaa ji nekk. Foofu la Sëriñ Touba tudde woon Touba, ndax Touba Touba la woon, muy fi jumaa ji nekk. Daarul Rahman muy kër Sëriñ Chouaïbou, Daarul Minan kër Sëriñ Basiiru, Daarul Xudus kër Cheikh Mamadou Moustapha. Ñooyu noonu moo doon woon dëkk bi. Waaye Touba nag mooy fi jumaa ji nekk, foofu la Serigne Touba defoon këram. Beneen kër gi ci toppoon la ñuy wax kër Maam Thierno Birahim, te mooy fii Daaray Kaamil nekk, foofu moo doon woon kër Maam Thierno Birahim radiyallahu anhum. Kër Cheikh Mansour Diaw mi ngi nekkoon fii wetu Aynur Rahmati, foofu la nekkoon. Foofu sax fa la ñu jógee tuxoo fa door a ñëw bi ñu lotisee dëkk bi, ñu ñëw dëkk si fii. Kon da nga gis ne Cheikh Mansour moom ku teel a ànd ak sëriñ bi la. Loolu nag waxuñu ko rek ngir ka dañ naan wax joo xam ne da ngay wax ba noppi ñu naan nee nañ. Ñun suñuy wax dafay am dalil, ndax léegi dafa xewkat loo wax ñu ne la indil dalil. Dalil bi Cheikh Mansour Diaw moo ko bindal boppam. Fekke gi mu fekkee sañcu Tuubaa, xasida la ci bind: Alhamdulillahi rabbil alamin ala xuduumi xayril xadimi daaruhu Tuuba.
Ma almuna wa wujudil ahli xaatibatan baaqiina aalina inda daarihi Tuuba. Baax baax bi cheikhin karimin waahibin amala wa rafiin rutaban man daaruhu Tuuba. Fa man yurid an yanaala alfawza fi abadin maa albusharati falyamil ila Tuuba. Laha min alfadli ma la fikra yabluquhu nujxun fa nujxun liman maalu ila Tuuba. Loolu mi ngi ko wax ci sañ Tuuba bi, ci la ko waxe, ndax moom bi sëriñ bi di jógee Njaareem di ñëw ñu koy indi fii Touba, loolu fekk ko fi, ndax moom 1920 la. Kon la nga gis ne loolu kon ca sanc ba la. Kon fekkee na sanc ba jël, amoon na fi këram it, teel faa wut këram, ndax nee na kat képp ko bëgg a am ak texe gu sax dàkk laggal ndem Touba, waaye Touba de képp ku fa am kër texe ñeel na la. Loolu wax na ko ci biir way yooyu ma jàng léegi. Beneen firnde bi ci amit mooy mag ñi saa bu masaane ñëw Touba dikk di siyaare Cheikhul Khadim, kër Cheikh Mansour Diaw la ñuy dal. Moo ko waxal boppam, bind ci xasida ba sete si sax tudd ci ku ñuy wax maam Cheikh Anta borom gaawaan, wax na tudd na ci turam ne moom sax bu masaane ñëw sama buntu kër lay wàcc. Mu ngay wax naan ab kii ala bu'di Tuuba daara xudwatina xutbil kiraami xabibi malikillahi yaa lahfa nafsi ala faqdi nuzuli xiyaari naasi daariya zairihi lillahi ahin ala faqdi usmil bisri ru'yatina ka cheikhi anta amiri aarifillahi maa alkiraami rafiqi baaba maskanina fawqa jawaadin shabiha xaadimillahi. Kon da nga gis ne kon loolu tim ba tey firnde la buy wane ne maam Cheikh Anta bu masaani ñëw ci buntu kër Cheikh Mansour fi lay wàcc dugg ci biir, bu ko defee mu dalal ko, mu door a jàll ci sëriñ bi dem siyaare ji. Loolu nag bi ko Cheikh Mansour di way day jooy ñàkk gim ñàkk loolu, ndax sëriñ bi dafa nekk Touba ba mu yàgg mu jóge fa dikk Daarul Xudus, jóge fa dem Daarul Minan, jóge fa dem Daarul Rahman, jaabante boobu léegi mag ñi suñ dikkee dañ tegg gi ñu koy teggi. Loolu moo taxoon mu way bayit yooyu, te moom këram ma nga fee ca Touba dend ak sëriñ Touba. Loolu kon dalil la moo ko bindal boppam. Beneen leneen li nga toog li ci topp itam mooy ginnaaw bi mu liggéeyalee Sëriñ Touba moom waajuram woowu ba am ngërëmam it, taxul mu bàyyi, waaye dafa continuer rek di liggéey. Dem na gànnaar ay yoon, yabalee na fa tim ay nit, daana fa yónnee tim ay ndaw. Kon Cheikh Mansour ku teel a topp Serigne Touba la, waaye itam ku jeexal dundam gépp ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul la. Baye Serigne Diaw Mansour moom nag, kooku moom mooy waajuram wu góor. Waajuram wu jigéen tim nag mi ngi tudd Soxna Mariama Bey. Soxna Mariama Bey, Soxna Faati Badiane ko jur, moo ko jur ak Mamadou Tour Bey. Mamadou Tour Bey nag moo yëkkati woon maam Mariama Bey jox ko addiya Cheikh Mansour Diaw. Keroog bi mu ko koy jox daf ko boole ak gileem, jël gileem gi sëf ko ay bagage ba mu fees, mu jël gileem gi jël soxna si teg ca kaw, daal di jël gileem gi jox ko benn taalibeem ne ko jàppal ci nos gi, mu jàpp ci nos bi, mu ne ko demal, boo demee nga joxal ma ko Cheikh Mansour Diaw, ne ko gileem gi ak sëf bi ak ndaw si ci kaw lépp addiya la, jox naa ko ko. Noonu la way juru Baye Sëñ Diaw Mansour di soxna Mariama Bey ñëwee ci kër Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu. Ba mu dikkee itam mu nekk jigéen joo xam ne ju jàmbaare la, ju am fit, ju nangoo liggéey, ju am jom, ju dégg ndigal te moytu tim mboolem luñ koy tere. Loolu kenn mësu koo tere dara, waaye liñ daan digle lépp mi ngi ci woon, xër ci ak baax, xër ci ak taalibe, ak bëgg Serigne Touba ak bëgg Cheikh Mansour, liggéey ba suñu borom may ko jëmm jooju ñu war a waxtaane tey muy Baye Serigne Diaw Mansour. Kon Baye Serigne Diaw Mansour daal ci nasabam foofu la bokk. Buñ la boo la laajee nag ñan la bokkal, mooy noonu ma la ko waxee rek, waa Mbey la bokkal, muy ñu sant Mbey ñooñu la bokkal. Wëlbatiku tim bokkaat ak sëñ Mor Galaye Diaw, wëlbatiku bokk ak sëñ Mañang, bokk ak maam Dame Fall, ndax ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk ñooñu ñooy seen ay càll la, mooy ñi ma njëkkoon a lim léegi. Sëñ Mañang maam Fadiaw moo ko jur. Maam Fadiaw moomu ak moo jur moom ak maam Kumba Njoba ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Kumba Njoba jur Seex Mansour, soxna Fadiaw jur sëñ Mañang, soxna Kuré Njaate jur maam Dame Fall, sëñ Mor Galaye Diaw jur maam Modou Amina ak Modou Fareek si Mansour ak maam Cheikh Diaw ak ñooñu ñëpp moom moo leen jur. Am ay jobbe galaay, ñooñu ñëpp di njabootu ak ñeneen ñi nga xam ne tudduma leen, waaye boo tuddee kenn tudd njaboot rek, ña bokk ak moom danañ xam ne ñoom itam ca mbokk ga lañ bokk. Ñooñu kon ñoom ñooy njabootu sëñ Mor Galaay. Kon ñooñu la Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu bokkal. Baye Sëñ Diaw moom ma meññi Baye Sëñ Diaw Mansour. Baye Sëñ Diaw Mansour nag nekkoon jàmbaar joo xam ne bu ci kanamee bu dellusiwaatee rek, bu wax ci dellusiwaatee danaa ci gën a xuusaat tuuti incha allah. Bismillah.
Barakallah fii yaa cheikhana. Mu mel ne leer na naññi, liñ sàkk woon a leerlu itam am nañ ci lu doy sëkk, lu leer naññi.
Mu mel ne kon xamal nañu kan mooy Baye Serigne Diaw Mansour, muy Saïd, te tur wa gën a siiwe ci Baye Serigne Diaw. Waajuram wu góor leeralal nañu ko, muy Serigne Mansour Diaw. Leeralal nañu itam waajuram wu jigéen, muy soxna Mariama Bey. Mu xamal nañu itam bokk na ci ñi teeloon a topp Serigne Touba, muy maamam jooju di waajuram wa Seex Mansour. Mu leeral nañu itam moom ku teeloon a am ci këram la ci dëkk bii di Touba. Leeral nañu ci biir ne Seex Mansour moomu ñu bëree bëri ci magi taalibe yi këram lañ daan wàcc bu ñëwee. Loolu lépp ku topp waxtaan wi da nga ko gis. Leeral nañu ni itam ne Baye Serigne Diaw Mansour mi ngi bokk kon waa Mbéy ak waa kër Maam Galaay ak waa kër Serigne Mañang. Kon sëñ bi ñu ngi sant bu baax a baax ci leeral googu, am nañ ko ni ñu ko bëggee woon. Di jàll kon rek xam naa ci sun baay, Baye Bassirou Diaw, moom itam comme niñ ko waxee woon, am na taxawaay bu mu ci buñ ko ci séddee, muy Baye Serigne Diaw ak magi taalibe yi, nan la daan dundee ak ñoom, nan la nekke woon ak ñoom, muy ku yàgg ak sëriñ bi, yàgg a toog ci kanam magi taalibe yi fekk ko fa. Kon yaakaar naa danañu ci mën a leeral. Bismillah.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen balwaq te di leen balaq. Kàddu yi nag du gudd, ndax fi nga xam ne fi la sama xam-xam toll rek fi lay waxe, fi mu tàmbalee fi lay waxe. Wàllu Baye Serigne daal, ci li ma ci fàttaliku ci diggam ak Daaru Raxmaan, foofu laa ci mën a wax. Mu jógee Njëwe ñëw sañc si Daaru Raxmaan, ci sama xam-xam toll foofu laa ci mën a wax. Dafa di nag wax moom boo ko dee wax, waxal la nga xam ne rek moom nga xam, ndax booy waxal àdduna bépp yi ñu dégg, waxal la nga xam, ndax la nga xam ne danga koo fortaatu rek, boo ko waxee mën ngaa juum, te luñ ci juum lu ne it ñoo ngi koy jégalu. Ndax Baye Serigne bi muy sañc ci Daaru Raxmaan di ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, mu di ko jox ay ndigal yi ñëw ci moom, mu di ko jëfe ànd ko taalibe yi. Ba mu jógee jëwee di sañc ci Daaru Raxmaan, ci Serigne Cheikh Mbacke la dem. Fekk na booba mu am tool yu mu wëri woon ci diggante ñii bi ak Mbar. Bi Yàlla dogalee mu wëri tool ya ba ñëw, dem wax ko Serigne Cheikh, ko man de dama am tool yu ma wëri woon, bëggoon a fu ma liggéeyee. Serigne Cheikh ne ko fu tool ya toll? Mu ne ko tool ya de mi ngi ci diggante ñii bi ak Mbar. Baye Serigne wax ko loolu. Serigne Cheikh ne ko foofu de baax na, waaye nag. Baye Serigne ne teg ba mu ne ko waaye nag, waaye nag jooju yi Baye Serigne téye ko. Lam ko ca tegal, foofu de baax na, waaye dinaa la jox feneen fu ko gën a baax te gën koo jege. Mu ñëw toog, Serigne Cheikh woo Baye Serigne ne ko boole naa la ak Serigne Baye Fallou. Mu dem ci Serigne Baye Fallou wax ko ko, ne ko Serigne bi ma fi yebal. Mu ne ko ah, Serigne bi de woo na ma, am na lu ma wax ne daa bëgg nga bëgg a sanc ay tool yoo liggéey. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon naa la boole sama mag joxaane ji ñu ko wax sëñ Abdourahim Ndiaye, du soppiku mukk, moo demee naa la booleeg moom. Fi sama xam-xam toll ba mu jógee, mu ànd ak magi taalibe yi, Baye Madiaw Faly, Baye Cheikh Yadd, Baye Mor Diaw, ñu ànd ñëw fi sëñ Abdourahim. Sëñ Abdourahim ñëw nuyu ko, ñu ko sëñ Bay de nu fi yebal. Mu ne ko ah waaw, ndigal li kay agsi na, kon naa leen seetal fu ngeen mën a amee tool. Daaru Njaay ñu ngi ko sañ ci 1950, ñu ñëw dal fa nawet fa benn nawet.
Ca déwén sa di 1951, fekk na sëñ Abdou boole ko ki ndaw ba ñu wër àll bi, ba wër borne yi, ba fi forêt bi yem, ba ci piquet bi jëm Darou Salaam, jëm si Jaabel, jëm si Njaxatu, ñu wër tool yooyu les ko, ñu ñëw sanc ko. Bi ñu ko sancee ca déwén sa di 1951, ñu ñëw sanc ko. Feggoog Baye Cheikh Yadd, Baye Miyow Faali, Baye Ablaye Sey, Baye Mor Diaw, àndoon ak taalibe yooyu. Ci fàttaliku ci wàllu dongo yi, ke moo ci njëkk a ràññi ko muy Baye Malo Diop ak Ñaaye Jaw, Baye Serigne Sey ak dongo yi nga xam ne xëj na damay fàtte seeni tur, waaye ñooñu laa ci gën a ràññee. Ba ñu ñëwee, ñooñu kenn ku ci ne mu daggal la tool nga sanc, mu ne fay liggéey. Ci wàllu Baye Serigne nag, ci li nga xam ne mooy wàllam ci diggante taalibe yi ak sëriñ bi ak di déglu ndigal lu waxtu wu ne, ci li ma ci fàttaliku mooy Baye Serigne moom, waxtu bu Sëriñ Cheikh Mbacke joxee ndigal rek, ndigal loola moom amatul jàmm ba ndigal loola jeex. La ma ci gën a fàttaliku mooy ay néeg la ko daan takkaloo, ñuy yette ñax mi Daaru Raxmaan, di ko rabat, sëf ko ci ay sareet, andi ko fii ci kër gi, di ko fa tekke. Fii ci kër, biir kër gi lañ daan rabate dend yi ca Daaru Raxmaan, lañ ko daan rabate, sëf ko ci sareet yi. Xat bi fii dañ ko daan sakkeete, dañ daan sotom. Defe naa bu ma ko fàttaliwul, Baye Lay Géer ak classe am googu nga xam ne mooy Baye Moussa Diaw ñoom ak Baye Yoro Diaw ñoom ak ñooñu mag yooyu nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ci kër gi di maanaam war a toll ci liggéey, ñoo daan sàkket. Dañu daan sosam, dañ ko daan sosam. Da nga daan ñoddi ba sa baaraam bi fi feer bi di ko dagg, nga wut ay sagar di ko ci laxas. Loolu xam naa ko ci Baye Serigne. Muy dem ba liggéey booba Yàlla dogal mu jeex, mu def liggéeyu poos ànd koog taalibe yi. Waxtu wu ne ak saa su ne it, saa bu ndigal jógee, Baye Serigne moom xamatul leen. Ci fàttaliku noonu ma la waxee ci wàllu rabet bi, li ñuy wax waa kër Cheikh Mansour, jigéen ñaa mën góor ñi. Dañoo mas a am benn bis ñu santaane rabat, jigéen ñi ne ci kaw dënd bay rabat. Bi ñuy rabat mu jaaxal nit ñi lool, ba am saaba yu ko wax, ñu ne Baye kër Baye Serigne de moom jigéen ñaa mën góor ñi, kenn duñ bàyyi seen wàll ba ca koo góor ñi. Kon ba tax na ndigal moom ci kër Baye Serigne ràññiku nañ ci lu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ka ci mag ba ci ka ci gën a ndaw xam na ndigalal Baye Serigne. Looloo di dem muy takk ay néeg, dem ba liggéeyu poos ñëw, ñu koy jox maanaam sasu 6 million, sasu 10 million, muy tabax ay néeg di ko tabax fii ci Touba, ànd ko seex si nga xam ne ñoom la bokk sëriñ bi di siyaare ji. Ba nii dugg ci kees gi, sëñ Mbàkke jóge ci kees gi moom it di génn, ba mu ne tëll dajeeg Baye Serigne, mu ne ko: "Kooku Baye Serigne yaa?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yow de am nga chance, ndigal li yaa ci njëkk a jot." Baye Serigne dafa àgg suuf. Mu ne ko: "Dañoo am ndigalal xel ko." Mu ne ko nag: "Yaa ko njëkk yëg ci taalib bi yëpp, waaye ñu nga jëm ci sëñ bi di ko wax, dana ko wax seex yi yëpp." Booba ak tey ci ni Xelkom fi mu toll ba ni Xelkom jeexee ci mission, waxtu wu ne ak saa su ne moo fa daan njëkk, moo fa daan mujj. Demoon na sax ba taalibe yi dañuy wax sëriñ sa Baye Serigne de moom dafa mel ni liggéey bi da ko bëgg a ndax bis bu ñu santaane rek ba jàpp ko, balaa àgg moom dem na. Ma mas a toog ak moom, ñu dem Xelkom, moo ñëw mu ne: "Bas, man de dama waaru, soo wutee jëwriñ ci sa tool Te jëwriñ war a njëkk ci tool, te ne jëwriñ jee yàq liggéey bi noonu, ne ko noo ko gisee yow? Ma ne ko ah, jëwriñ de moom mooy njëkk ci tool, moo cay mujj. Mu ne ma nag loolu yi nag dañ maa soññi waxtu wu ne ak saa su ne moom, saa bu ma déggee ndigal rek jóg naa. Fekkee naa it benn bis Ndakaaru, nu ànd dem Ndakaaru, Yàlla dogal buntu ko Sëñ Cheikh Mbacké nu fay toog, ñu am fa réunion benn takkusaan, ñu jógee kër Sëñ Bass yow dem ci réunion ba, toog di réunion ba mu yàgg, benn jaay Yàlla jaay fi suñ jaar fi suñ kanam nii, daal di taxaw ni yéen lu ngeen di def fii? Dem leen liggéey, Sëñ Saliou santaane Xelkom, ngeen toog fii di xoole, dem leen liggéey, liggéey leen Sëñ Saliou, seen bopp ngeen di liggéeyal. Ni ma toogee ci kaw gannaaw kër Baay Sëriñ nii, nii la ma def sama loxo, ne ma Bas, loolu dégg nga wax jooju? Ma ne ko waaw. Waaye keroog ba réunion ba noppee, Xelkom la fanaan yi. Keroog ba réunion àggee ba mu gontee Ndakaaru, Darou Rahman leen directement, bu mu ñëwee Xelkom la fanaan yi. Mu ne ma Bas, lu guddi guddi daañu fanaan yi Xelkom, ndax ndigal rek a ma ñor. Kon Baye Sëriñ moom nekkoon na jëmm joo xam ne ji li mu doon dund moom ndigal rek ko ñoroon. Ak it képp ko xam ne kii warul na ci moom, ku daanu ci kawam it dana la xettali ba nga jàll. Mu leer na ko ne loola moom ci lu ma fekke la, lu ma gis la. Kenn na nga xam ne moom la dundee ci Darou Rahman it, ña fa sañcoon ñëpp it, ba fii Darou Rahman àgg tey mu àgg fa, ci royukaayam, ci ndigalam, ci ay doxukaayam, moo tax fu Darou Rahman àgg rek mu àgg fa. Ña fa ne it kenn ku ne loolu lañ daan dund, di mag ña fa newoon ba Yàlla dogal mag ñi ñu tey noo fay ay mag, loolee la ñuy dund. Kon Baye Sëriñ moom ci li ma ciy jot a xam ci wàllu ndigal, ci wàllu sëriñ bi, ci wàllu dimbale ay doomu aadama, loolu moom lu ma leer naññ la. Te it képp koo xam ne ki ànd nga ak moom, la mu lay digal ak la mu lay tere, boo ci saxee doo tumuraanke, doo jaaxle, doo ñàkk dara. Kon foofu la ñuy xam-xam bi nga xam ne moom laa xam ci diggante Baye Sëriñ ak sëñ ci Darou Rahman, foofu laa ci jot a xam. Nit ki nag moom booy wax, waxal fi sa xam-xam toll rek nga yem ci, waaye boo weesoo fi sa xam-xam toll, fi sa xam-xam tolluwul, mën ngaa juum. Man nag foofu la ci sama xam toll ci Baye Sëriñ. Nekkoon na it man jàppoon na ma jàpp koo xam ne kii fu nu masaan dem Xelkom, mu ne ma Bas acca. Lenn yi ràññi ko woon na ci liggéey yi ak màggat yi ñu daan def yëpp. Muy masaan woo ñu mu di ma defal loolu, maanaam comme nii ngeen def, yor carnet di dem marché ka ñëw di jënd ay gàtt ak jënd lépp, mu ne ma wutal carnet. Ñu wut luñ jënd mu bind, luñ jënd mu bind, luñ jënd mu bind, bay carnet bi fees ba li ñu war a jënd jeex. Mu ne kon baax na, nañ def noonu. Bu nu àggee déwén nga xam ne dellu nañ ci liggéey booba, bu ma wooyee ne ma ana carnet daaw ba, foofu la ñuy mën a sukkandiku. Ma dem jëli carnet ba, mu xool, mu ne lii lañ defoon. Mu ne gannaaw lii lañ defoon nag, nañ ci dolli lii, ndax àdduna day dox. Ñu sukkandiku ci carnet booba, xool dolli ca ba yëf yëpp jag. La ma waxoon nag, mu ne ma Bas, kanam mbooloo boo fa nee di liggéey ci mbooloo, bul gaaw a mer, bul gaaw a xuloo. Te it looy liggéey te sa alal demu ca, loola liggéey ba des na. Liggéey bu ñu la joxul bu ne, boo cay liggéey sa alal da caa war a dugg. Bu sa alal demu rek na sab liggéey des na. Lii daana ma ko soññ ci nu ma daan doxe. Kon loolu laa jot a xam ci Baye Sëriñ ci wàllu sëñ ci Darou Rahman Diaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah yaa cheikhana. Kon mu mel ne liñ sàkk woon dégg nañ ci loo xam ne mat na yóbbal sëkk ci leeral gu wér naññi, gu leer naññi, ci koo xam ne li muy wax da koo seede woon fekke ko. Mu mel ne ñetti tomb yiñ ko jagleeloon pour ñu leeral ñu ko far dafa boole ñaar yi, muy xamal ñu nam ànde woon ak magi taalibe moom Baye Serigne Diaw Mansour ak ni mu meloon ci ndigal. Ñaari tomb yooyu kon moom boole na ko far benn. Ñu ci déggee lu bëree bëri, wax nañu Baye Serigne Diaw Mansour ñenn ci mag ñi mu àndaloon, wax nañu itam ni mu ànde woon ak ñoom, muy ak nooy aku lewet ak diisoo ak ñoom ci lépp, comme sallallahu alayhi wa sallam nam ko daan defee. Lépp lu mu daan def rek dana ci diisoo ak saxaaba yi.
Mu mel ne sanc boobu itam wax nañu ba wax ñu Daaru Rahmaan, ñu ngi ko sanc ci 1951, ginnaaw bi ñu sancee Daaru Njaay. Mu mel ne foofu dañuy yóbbu rek moom itam ca Madinatul Munawwar ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gàddaay ànd ak saxaaba ya. Moom itam ba muy dem nam ànde woon ak magu taalibe yooyu. Leeral nañu itam wax dëgg Yàlla ci Baye Serigne Diaw ak ndigal, taxawaay bi mu ci daan taxaw. Loola itam fa mu ñuy jëmale rek mooy sifaatu saadixal murid na ko sëriñ ba leerale woon. Bokk na ca yam waxoon ci jikkoy murid saadix, imtisaalu awaamir, sax ci ndigal. Ñu gis ne moom itam ndigal bu daan ñëw rek, fa lépp lu mu daan def da koy bàyyi, lépp lu mu daan def da koy bàyyi, ne dann ndigal la ba ndigal loola egg nam ko bëgge woon. Mu mel ne loolu itam nag am na ci loo xam ne moo mat a sàkku ci taalibe, ndax benn boroom xam-xam bu baax dañoo wax ne taalibe nekkut ki nga xam ne day puukare woo ab sëriñam. Muy nag lu bari léegi ci jamono ji, ñu bëree bëri, taalibe yu bëree bëri dañuy puukare woo xëy na seen jàmbaaruk sëriñ. Wante boroom xam-xam boobu dafa ne taalibe mooy ki ab sëriñam di puukare woo, ki nga xam ne ab sëriñam moom lay puukare woo, wante nekkut kiy puukare woo ab sëriñam. Mu mel ne kon loolu feeñ na ci ni wax moom sëñ Mbàkke Muhammad da daan puukare woo Baye Serigne Diaw Mansour ci ndigal lu mu am rek, ak doonte bariwul itam moom dana ci amub cër. Loolu nag kon mooy ak murid saadix. Kon daal lim ñu wax rek mooy Baye Serigne Diaw murid saadix la woon, ku toppoon la itam. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant bu baax a baax ci leeral yi, am na solo. Kon xam naa dañu jàllaat ci Serigne Mamor ci beneen point bi nga xam ne war nañ cee ànd ak moom, muy Baye Serigne Diaw Mansour, taxawaay bi mu daan am ci bis bu màgg bi ñu dëgmal, nga xam ne moo waral jotaay yi, muy màggalu Muharram. Bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq, sayidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, adaa'i ila alxaq, alqaa'il: rabbi ij'al xayra ayaami yawma alqaak. Wa ridwanullahi tabaraka wa taala ala xadimihi Mawlana Cheikh Ahmad Bamba, xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waa, jërë ngeen jëf. Baye Serigne Diaw Mansour, taxawaay bi mu amee woon ci taxawaayu isrin muharram gi mooy fas yéene dundal bisub Seexul Xadim bi Seexul Xadim doon ñaan boroomam, naan ko: yow suñ boroom, defal bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may dajeeg yow. Mu taxawu ca temm ngir fas yéene dundal bis boobee. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ma nga bind ca Duwaawul Kabir, ma ngay fay ñaan boroom naan: allahumma ij'al xayra ayaami yawma alqaak, yow suñ boroom, defal bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may dajeeg yow. Loolu nag iqtidaan bi rasul sallallahu alayhi wa sallam, da ko reyee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko ñaan boroomam, daana ñaan tim naan: yow suñ boroom, defal samay jëf, jëf ji ca gën muy ji ca mujj yi may mujj a jëf. Kon bis boobu bu dikkee, Sëriñ Tuubaa wuy ji boroomam, Cheikh Mouhamadul Moustapha jële ko Njaaréem, ànd ak ña mu àndal, yóbbu ko Tuubaa, wëlbatiku daa di woote bis bi ngir ñu fàttaliku ko, ñu fàttaliku ci Cheikhul Khadim. Daa di wax ne ku ci ñëw wàcc nga maa des, ku ci ñëwut wàccoo na ma ak yow. Ba Sëriñ Diaw Mansour nettali nañu ne keroog day Sëriñ Basiiru mi ngi ko fekk dëkk bu ñuy wax Pakacaar. Man boobu laa dégg sax turu dëkk boobu, Baye Sëriñ Diaw moom ko nettali ci boppam. Daan ne boobu dañoo jël ab oto dem Pakacaar jëli Sëñ Basiiru mu ñëw. Loolu nee na bi mu wàcc wax na melo oto ba sax, nee na bi mu wàcc ci seen kanam la Sëñ Basiiru wàcc. Nee na Sëñ Basiiru bi mu wàcc ci sun kanam la wàcc ñëw. Sant Yàlla bu baax ci fekk gi mu fekk bis bi Cheikh Mamadou Moustapha woote. Te noonee la bis bi tàmbalee, mag ñi di ko fàttaliku, di ko fàttaliku ba mu dikk ci jamonoy Sëriñ Fàllu, mu jël bis bi féetale ko Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Waa Daaru Xuddoos féetewoo bis bi di ci fàttaliku bis bu tedd boobu. Waaye màggal gi màggalu Sëriñ Tuubaa la, moom lañ ciy fàttaliku ci dundam gu sell googee. Baay Sëriñ Diaw Mansour nag nekkoon na koo xam ne bis bi fonkoon na ko fonkeel goo xam ne noo ko takkee rek Weesu na, ndax su bis bi mosaana jub si, dana wër Bustaan, Ngijaan, Jewe, Daaraxmaan, wëlbati ku dikk toog, soññi leen ci bis bi, soññi leen ci màggal gi. Lu ci waaye man di def itam, mu gën la caa soññaat. Daane bu bis ba jotee, ñun ñëpp nañ dajee Tuubaa, ndax kat loolu la sëñ Mourou Moustapha waxoon, ruux yi la soxla la waxoon ci dëkk bi. Kon nañ ñëw te lu waaye man rek mu indaale ko. Bu dikkee, day daal di dikk, daal di toog biir dëkk bi, di saafonte ak mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir dëkk bi. Ndax man am na benn màggal jub si, ma ànd ak moom, ñu mu ne nañ dem siyaare ji, ñu wër dëkk bi. Keroog dem nañ kër sëñ Mbàkke Madina, boobu sëñ Mbàkke Madina moo fi nekk xalifa Cheikh Mamadou Moustapha, boobu sëñ Cheikh dem na. Dem nañ kër sëñ Mbàkke Madina, dem nañ kër sëñ Aliou, dem nañ kër sëñ Dan, dem nañ kër sëñ Saaliwu, kër sëñ Ahma, ñu ñëpp di njabootu Cheikh Mamadou Moustapha. Ñu ànd fa, tànkam la yor, ñuy dox kër guñ dugg génn duggaat ci geneen. Dugg nañ ci ay kër tim, këri soxna yi. Am na ci ñoo xam ne xam naa leen, am na ci ñoo xam ne xamuma leen, ba ci kër soxna Xadi Fatma. Ñoo ñëpp fenn fu ci nekk ñu dugg fa ak tànk ba wër ba àggal, door a wëlbati ko ñibbisiwaat ci biir kër gi. Kon noonu la daan def, wër njabootu Cheikh Mamadou Moustapha gi, ziyaare leen, saafonte ak ñoom. Bu jógee nag, mu door a dellusiwaat, dikk toog ngir xaar bisu màggal gi ñëw, ngir ñu war ko bokk ànd màggal. Màggal gi tim su masaane ñëw, su masaane dikk ci néegam, moom ci néegam, da nga gis mu teg jukki alxuraanam, da nga gis tim mu teg jukki xasidaam. Bu jàngee waqafam ci alxuraan ba noppi, mu jël ay xasidaam di jàng. Jukki yi sax, am na bis may lëñ-lëñi ne maa xool li xasida yi sëñ bi jàng ak alxuraan ji muy jàng, waaye maa ngi gis am na benn téere bu ñu mooloon, tudde woon ko Sayyidu Faw mi, nga xam ne ay saari alxuraan lañ ci bind, la moo ca nekk Sayyidu Faw mi, sajdateeg Yaasin ak doxaani, am nañu ko xam. Yooyu noonu moom ma gis ko ca. Ma gis tim ci ay téereem, ma gis fa Taysirul Asir, gis naa ko ca, gis naa ci Wakaana Xaqan ak yeneen ak Muwaahibu, yooyu gis naa ko ca. Waaye bu noppee dama daal di jëlaat rek tegaat. Nga xam ne ab sëq bu xaw a kawee la woon, da ko daan jàng, te balaa bët a set ab sondeelam la daan taal. Balaa bët a set dina noppi àggal li muy jàng lépp, jël teg ko ne. Soo gisee da ngay def ne jàngut, fekk na daanaka dafa fanaanee jàng. Baye Sëñ Jaw Mansour 3 heures, 4 heures lay jóg, nekk ci ay ibaadaatam. Bu bët setee mu àndaat ak murit yi, te kenn du ko mën ci la mu nekk. Su bis bi dikkee nag, mu daal di soññee ci njàngum alxuraan mi, daal di wax ne nan waajal guddi gi, màggal ko. Bu ko defee njàngum xasida mi jib, ku mënta yor xasida nga yor sa kurus di sàbbal sa boroom. Bu ko defee moom itam day toog ci baas bi. Ndeysaan, am na benn màggal boo xam ne ci baas bi, ci biir baas kër gi ci lañ baas, waaye ci biir baas bi fi la tegu bangam, fi la fanaan. Ci biir baas bi la fanaan bu bët set, waaye boobu ci biir kër gi la. Noonu lañ koy fanaanee di ko jàng. Baye Sëñ Awa daana fi jàng. Sëriñ Fall rahimahullah moom itam daana fi jàng. Am na ñeneen nit ñoo xam ne daanañ fi ñëw di ci jàng. Gone itam am na ñoo xam ne daanañ jàngantu di jéem a jàng itam, balaa mag ñee jël, ñoom it danañ jël di jàng. Waaye lu mën di xew, dañuy fanaanee bis bi di ko yëkkatee xasida, di ko jàng xasida ba jant bi fenk. Bu jant bi fenkee, mu nekkee ci biir wanag wi, ñi doon jàng di ñuy jóg continuer seenum njàng, dikk fekk ko fi mu toog, ñuy jàng ba mu ne leen waaw baax na. Bu ko defee ñu door a tëj, tàllal, mu ñaanal leen, daan ne leen nag bis bi nañ ko daal di tàmbalewaat waajal ci bisub tey bii la ñuy tàmbale waajalaat màggal gi ngir déwén. Loolu Baye Sëñ Jaw Mansour noonu la daan def. Mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom itam dañ ko fekk si woon ci loolu, buy si ko ci ba noppi nangul ko ko. Nga xam ne su màggal gi dikkee, ay sareet lañ daan indi. Yeneen dëkk yi nga xam ne xaw na noo mag, oto yi ñuy wax 46, oto 46 yi moom lañ daan luye, nit ñi dugg ci. Bu ko defee bu ñu ñëw dañuy indaale seeni cere, wal seeni cere, def ay baraay, Bu ko defee de indaale ko. Yii day jógee Bustaan, yii jógee Ngijaan, yii jógee Jawe, yii jógee Daaru Rahmaan, ba ci Baye Thierno Ba, moom itam daana wal bagaan, daan ko indi. Kooku moom da bagaanam dawu tardé, kul yow mi daana ñëw. Bu njëkkee ba indi cere jeeg yëpp teg, bu ko defee ñu daal di dem ci marché bi, daal di duggi seenub añ, rey gàtt, jënd, jël ceeb, togg. Wax dëgg Yàlla, muy doon bis boo xam ne bu xéewalee lay doon ci jamono yooyu nga xam ne loola lu jafe la woon nii. Lekk ceeb nii lu jafe woon la woon. Man maa ngi fàttaliku ñun bu masaana lekk ceeb nii, suñ loxo yi daawuñu ko raxas sax, dañuy téye noonu rek di fóon ak a neex. Bu ko defee boo gisee sa morom ne ko fóonal, man ne ceeb laa añee tey. Waaye bis màggal gi moom bu masaan ñëw, boo ñëwee màggal si moom, macha Allah, fenn fu ci nekk rek li bagage yi day bari lool, day doy lool. Sëriñ bi tim bis bi bu masaani ñëw, da ngay gis xar kanam gi belli, da ngay gis mu belli, jàmmante ak nit ñi, jàmmante ak taalibe yi, séq ak ñoom jàmm, ubbi leen xar kanamam. Moom daal munoo kenn ku nekk Baye Serigne Diaw Mansour da nga yaakaar ne yow la gën a bëgg ci sa morom. Taalibe bi yëpp kenn ku ci nekk rek defe na ne Baye Serigne Diaw Mansour moom la gënoon a fonk sax ci moroomam. Am na sax benn taalibe bi ma ko doon wax, di ma wax ne ma, di ma tooñ naan ma Baye Serigne Diaw Mansour de man la gënoon a bëgg ci yéen ñim jur. Man ah waaw, moom nag loolu jikkoom la, loolu moom noonu la meloon. Moom taalibe yi ak doom yi ñoom la yemale, moom da leen ñëpp la maase woon bëgg. Mu bëgg a xóot xuus ca waxtaan wa, bëgg cee sori ngir bëgg a dëggal li mu wax. Mayit ma tooñ ko ne ko nag defal ndànk. Mu ne ma ne ko gaynde mën naa dugg ci àll bi fàdd lekk lam soxla bàyyee, bukki ñëw lekk, segg ñëw lekk, melentaan yi sax mën nañoo ñëw lekk ak gunóor yi. Waaye nag weenu boppam wi moom doom ji dong la ciy nàmpal. Gaynde weenu boppam wi doom ji rek la ciy nàmpal. Moo ko waxee loolu mooy yow yaa dégg wolof rek, yow comme riis lay def. Ma ne ko waaw, noonu rek la demee. Kon moom nekkoon na koo xam ne daal ku ubbeeku woon la woon, ku bari woon yërmaane tim, xàmmewul ko am, xàmmewul ko ñàkk. Moom daal li mu xam mooy jëmmi doomu aadama ji rek, loolu la xam. Kenn ku ci nekk cër bi mu la war a jox dana la ko jox ba mu mat sëkk, te bu la ko joxee ba noppi, noppi na ca. Yow kay yaa cay jubal wala nga dëngal ci wala nga def ci leen, waaye ginnaaw doyloo na la ba yëkkati jox la ko moom, loolu moom noppi na ca moom. Noonu la doon def màggal gi, ñu ko fi màggal, ndeysaan. Maa ngi fàttaliku Baye Mbaye Wade, Baye Assane Wade, ñoom daanañ nekk ci waañ wi, daan séddale, ñoom ñoo daan séddale cere yi ak añ beeg yépp séddale. Sëñ bi tam léeg-léeg daana jógal boppam dikk bu ñuy séddale añ mu taxaw séddale, jël ndab yi ñu teg defar bu mu baax. Buy joxe day ànd ak mbégte, buy joxe añ bi yëkkatil bi jox yóbbu fee, yëkkatil yóbbu jox fee. Bu noppee daal di xool foo amul mu ne yóbbu leen barab sàngam, xoolal fee amul ndab, jëlal fee. Fenn fu ci nekk mu ne def nga xam ne mbégte la ciy àndal ak cawarte ngir xam ne Cheikhul Khadim lay liggéeyal. Ndax kat liggéeyal Cheikhul Khadim alayhi akbaru ridwanullahi baaxil Khadim am gi am solo doy na ci sëkk li Serigne Touba ñaanal boppam ci ne mayal ñi nga xam ne dañoo sax ci di ma liggéeyal yool boo xamante ne ni ne du dagg. Am na feneen fu mu koy ñaane tamit ne na nga leen jéggal, ñu jéggal ñi nga xam ne dañoo sax ci di ma liggéeyal. Loolu moom wax na ci ay barab yu wuute yu lu baree baree bari ngir di ko ñaan. Waaye nag bu fekkee da nga koy liggéeyal nag, nga dikk nag ba agsi ci bis bi nga xam ne moom moo ko gënal, nga liggéeyal ko ca, bon kon bis boobee dafay mel ne liggéey ca moo gën liggéeyal ko ci beneen bis bu bokkut ak booba. Te bis bii mooy bis bi mu doon ñaan borom ne ko yow ij'al xayra ayaami yawma alqaaka, defal bis bi gën samay bis muy bis bi may daje ak yow. Kon bis boo ko mën a liggéeyal, yool ba rëy na, njéggal la rëy na, may ya rëy na. Waaye boo dikkee ba ci bis bi ko gënal nag nga liggéeyal ko ci, kon nag bu boobaa lan ngay am? Kon loola dana nekk loo xamante ne lu màgg la, ndax ñoom dañoo déggoon Serigne Touba, ñoom dañoo déggoon Serigne Touba, dégg ay junjam, dégg ay waxam, ba noppi jàpp ko tim nag jàppin wu mel cëng, ba noppi di ko doxal ci doxee liin woo nga xamante ne nii ne loolu moom noonu la ko Cheikhul Khadim bëggee. Kon daal buñ gàttalee danañ wax ne Baye Serigne Diaw Mansour ni mu daan taxawoo màggal gi mooy bi kulli himma, bépp himmaam, bépp xasdam, bépp ak jubloo mooy xasd, bépp azmoom, bépp dogoom moom la ci jëloon ngir taxawal màggal gi. Ci la nekkoon tim di ko màggal, ku ko ci fekk si ànd ceeg moom, ku ko si fekk si wutit moom mu nekk ca rek, ànd ca ak ña ko ci fekk si. Loolu daal la ci nekkoon, ànd ko way te xam ne Cheikh moom Moustapha moom moo ko ko digaloon. Ba mu dikkee Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma fedd liwaat ndigal li mu nekk ca, te ndigal loolu fasul yéene mu boy, loolu taxoon mu nekk ci. Kon Noonu rek la doon doxalee màggal gi. Noonu la itam ba léegi nii rek noonu lañ koy doxale. Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem njaboot gi yëpp. Noonu itam noonu la koy doxale, ni ko Baye Sëriñ Diaw Mansour doon doxale noonu la koy doxale. Ñun itam ñu ànd ci ak moom ci jàng alquran ak xasida ak bernde ak lépp lu ñu mën ñu di ko ci def. Noonee nag nañ ko fas yéene dundale, fas ko yéene doxal loolu ba keroog ñu koy bàyyeeg sunu njaboot. Yàlla na yeex bi barakati Cheikh Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seex bi, ñu ngi santati. Am na solo, leer na nañ wax dëgg Yàlla. Muy tomb bi nga xam ne moom lañ sàkkoon ci moom, mu mujj koo waxtaane ci jotaay bi, muy Baye Serigne Diaw Mansour, nan la doon taxawee bis bi ñu dëgmal, muy màggal Muharram. Mu mel ne nam ko waxee rek, taxawaay ba mu ca amoon mooy salaaw salaam wala Cheikh Ahmadul Khadim nam jàngale woon ci màggal wasilaam ba muy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moom it la tax mu teg ko foofa mooy moom it ndigal la ci am ci màggal ko mu jóge sëñ Modou Moustapha. Mu mel ne taasimuhu bi sunna boobee Cheikh Ahmadul Khadim bindoon ca jës bu ba pour ñu taxawe ko màggal. Kon li sëñ Maamoor leeral moom it taxawaay booba la Baye Sëriñ amoon ci màggal. Sunna mooy lan? Ginnaaw ba mu ca soññee ngir fonk gum ko fonk, ndax leeral nañu ne bu daan ñëw dëkk yi nga xam ne taalibe yi bu ci ne du ca yónnee, wante moom mooy demal boppam, mooy dem Bustaan, dem Ngiijaan, dem Jewe, dem Daar Rahmaan, soññi leen, doog a ñëw toog nag di leen teeru. Mu mel ne liñ ne ci sunna la ko daan màggale, sunna dara jiitu wu ca alxuraan. Mu ne ci jàng alxuraan la ko daan màggale, te nekkul loo xam ne da koy digal taalibe yi rek ñu def ko, wante da leen cay jiitu, comme ni mu ko nettalee. Fekk na ko ci néeg bi, néeg bi da ciy nekk guddig màggal gi di jàng alxuraan ak xasida. Noonu la ko daan taxawe, muy jàng alxuraan ak xasida ak bernde. Loolu nag mooy jëmmi màggal. Bu ci bàyyi dara. Ba ci beneen bu mu ci dolli muy siyaarante, nga xam ne loolu itam dafa bokk ci yoon wi. Te bokk ci yoon wi mooy dafa bokk ci islaam, ndax suñ borom moo ñu ko digal ñuy siyaarante, ndax loolu mi ngi tënku ci dox ak mbokk. Da daan dem ci yéen kër yi sëriñ yi di leen siyaare si, loolu lépp ngir dundal bis bi. Mu mel ne nag comme noonu ma ko waxee, noonu ci lañ tënkoo ba léegi, muy bu bis bi ñëwee danañ taxaw ci xuraan bi, danañ taxaw ci xasida yi ak sikrula ak bernde yi, ba pare danañ dem siyaare ji. Yooyu yëpp kon ñu ngi dox ci jéego yooyu. Mu mel ne kon tomb boobu leer na nañ, wax dëgg Yàlla, képp ku ko topp rek da nga ci amuk leeral gu mat sëkk. Mu mel ne kon beneen tomb bi ci des ñu koy jëmale ba tey ci suñ baay bi mooy Cheikh Baye Serigne Diaw Mansour. Dafa am Cheikh Ahmadul Khadim fu mu ñuy jàngale ci Masaalik di wax naan dafa am ci ñoo ay yenn sëriñ yoo xam ne mën nañ leen a bañ a tudd ay sëriñ sax, ndax sëriñ moom day mat sëriñ. Am ci ñoo xam ne ay mën nañ ne ay fuxuux lañ, ñenn ñoo xam ne dañu woote woog sëriñ te dara yitteelu leen lu dut la ci ab am-am, ab am-am rek moo leen yitteel. Ay fiir lañ daal, ay fiir pour ku ñëw rek ñu jël la nga yor, wante sore nañu ko sëriñ. Mu mel ne nag sun baay bi moom yàgg na ak Baye Serigne Diaw Mansour. Mu mel ne Baye Serigne Diaw Mansour sore na ak sëriñ soosa lool. Cheikh Ahmadou Khadim naan ñooñu ay fiir lañ, la ca poosi nit ñi rek lañ soxla, wante solo nañu ak sëriñ. Moom bi daan toog ak moom, yaakaar naa dana ci am xam-xam ci bu taalibe yi daan ñëw, ni mu jàkkaarloog ñoom ak ni mu leeral kanam ak ci ñoom. Moom daal yaakaar naa sore na ak sëriñ soosa nga xam ne seenu mbubb mañ sol sore na ak mbubum sëriñ loolu. Kon Baye Mbaye, ñu ngi sàkku nga leeral ñu ci loolu tuuti rek.
Shaytaani rajim. Waaw, sëñ Mor, loolu nga wax ci liñ ci jot a xam ci wàllu Baye Serigne, ci diggante moom ak taalibe yi, dafa fonkoon taalibe ba nga xam ne moom fonkaay gi ëpp na. Te it moom képp ku ma sa ñëw fi moom, sukk fi moom, jébbul ne ko alamtu nafsi ak noo mën a mel, jàpp na baat boobee nga wax, muy jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Te it ràññee woon na taalibe yi, ndax taalibe yi Yàlla ñi di leen di jox wërsëg, ñi mu jox leen tuuti, ñii du leen jox dara. Waaye ñoom ñu mu daan gën a jàppale ci ñi nga xam ne ci ñi néew doole la. Ki ko jox addee 1000 ak ki ko jox addee 100 Ak ki ko jox addiyee juróomi dërëm xamee na leen. Seetul ni ki ko jox addiyee junni ji moom lay jàppale. Déedéet, ka nga xam ne jàpp na ne mooy moom lay jox addiyee juróomi dërëm ya ak ki nga xam ne da ko nuyoo loxoy neen, ñooñu lay njëkk a dimbale ba noppi, ñooñu it la yëg. Ndax Baye Sëriñ moom ñu dul ñooñu sax da leen daan dimbale te Yàlla rek tax. Mos nañoo toog Daaru Raxmaan di defar jàkka ja, ab sërif jaar fa, daa ne ko sëriñ, jox ko loxo, ne ko am nga ganug Yàlla. Baye Sëriñ ne ko jërëjëf, kon de sant naa, naa am naa ganug Yàlla, fekk na may defar néegu Yàlla, kon de sant naa. Sërif bi def na daal di ñokket ne ko ñaanal ma. Baye Sëriñ ñaanal ko, làmb poosam yëkkati jox ko mu dem. Loolu fekk naa ko suñ jàkka ji nga xam ne moom la doon defar. Baye Sëriñ moom ci li ma fàttaliku ci ni mu dunde woon ak taalibe yi, ndax ñi fa doon jëwriñ di sama baay ak Baye Sey Addu, ñoom lépp lu fa mosaan xew, koo xam ne kii ndee mos na naa dal wala nga am gàllankoor wala nga am ay tolof tolof, sama baay lay woo, woo Baye Cheikh Yadd, woo Baye Ibra Jeng, ne leen dem leen ngeen seet ko ba xam nu mu demee. Bu ci ndimbal ajoo ñu seet nuñ koy dimbalee. Ñu dem ne ko ah waaw, mu de gis nañ ko, xam naa mel na ne de moom xaw naa sonn daal, am na lu jaadu jëm daal. Mu ne seet leen nu ngeen ko nuñ ko mën a dimbalee, làmb poosam jox leen, neen wër leen dëkk bi, kenn ku ne na ci def. Ñu dimbale kookee ba ajam joojee nga xam ne moom la lotoon, ajo ja fayu. Loolu seetlu naa ko ci dimbali bu mu ko daan dimbali taalibe yi, ndax taalibe bi nga xam ne daf la yaakaar àddina ak àllaxira di war a wuti addiyee di la jox, soo demee ba yow nga di ko dimbali, ah loolu mel na ne yombu ci sëriñ yi léegi yi, ndax dañuy jàpp ne moom kii amul rek am na foofu moom dañ la fay xaw a sewal daal. Waaye Baye Sëriñ moom loolu moom foofu la doon tàmbalee bu liggéeyam moom. Ki gën a néew doole daal ci taalibe yi moom da koy teg loxo. Loolu seetlu naa ko ci Baye Sëriñ. Kon li ma xam ci Baye Sëriñ ci muy wàllu googu nga xam ne moom diggante moom ak taalibe yi deselul woon taalibe yi dara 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 dara, ndax léppam mate woon na ko. Kon Baye Sëriñ jenn jëmm la woon ci xarnu boobu mu toll woon. Fi may jaaxale mooy Baye Sëriñ bi nga Yàlla dogalee mu sañ ci Daaru Raxmaan, ni mu fonke woon ndigal ni la fonke woon toolu àllarba, ndax toolu àllarba Daaru Raxmaan Jaw yaakaar naa ku ne déggoon na ko, ndax buñ ko mosaan bay ba di ko déq ji, mboolem tund wa kenn du des, ndax kenn ku ne da nga yàkkal ko ne toolu Daaru Raxmaan la bëgg a dem. Suma yaay ñoom jigéen ñi ñoo daan, ñoom dañ daan bay seen toolu saxayaay, buñ ko bayee ba àggal segal ko mu def diw, ñu def seeni bagaan, jënd seeni gàtt, ñii jënd seeni ganaar, kenn ku ne togg sa ndab lu baax wala sa ñaari ndab, jënd sa lu mat 30 mburu wala 50 mburu, defar sa bool ba mbaax nga yenu. Bu ñu demee ci àllarba yi dex yi ba Yàlla dogal añ yi ñëw ca dëkk ba la ñuy jógee, ñu àndandoo ki nga xam ne moom lañ jiital, ñu yenu bool yi ba agsi. Bu ñu agsee yenn ko fi këram sëriñ bi, taatu garab gi ñu def mburu mi, ab dorob la ñuy wut lal ko, dañ koy jël ba nga xam ne maanaam boo yoroon lii ko ni yor tey, boo foo toll boo ko fotaa seen mburu mi dafa angaar. Loolu ci kaw fonk toolu àllarba boobu, àllarba ji loxo lañ ko daan deqee, cell ko ba mu àgg. Loolu fekke naa ko, muy loo xam ne siiwoon na ci tund woowu nga xam ne dañ naan toolu àllarba bu jewee de dox nañ ba tey, waaye tool bu àllarba mel noonu mosuñu koo gis, ni ñu ko fonke daal mosuñu koo gis, te lépp nag Baye Sëriñ woon.
Tey dëkk ba mu ko sañcee ak tey it mag ñi ngi ko sañcaloon. Keroog ba fi sëñ Cheikh Mbacke ñëw, settar na bi woon ci këram bi Yàlla dogalee mbar lañ doon roote ji ndox mi, ay sareet lañ takk di ko root, 100 bërigo yi ndox sotti nañ ko ci ba mu fees. Bi Yàlla dogalee ngan gi ñëw, sëriñ bi jóge mbar, yoonu mbar taaleen la jaar kër Baye Taal ñëw kër Baye Sëriñ. Ba mu agsee dimb guy koñu foofu suñ guy ne fi la jigéen ñi tàmbali laal ay séer ba ci buntu néeg sëñ ba. Oto yi di ci raam di ci raam ba fas yi ko doon gàttandu yi, Baye Mut Sàll sa baay yow mi, Baye Cheikh Sour sama baay ak Baye Ablaye Sall ñoo waroon ay fas dem ba ca jett ja ñu di ko gàttandu. Bi Yàlla dogalee ñu séen ko, ñu ne leen nag bu kenn jaar ci kaw tracé gi, bu wenn fas jaar ci kaw tracé gi, yii nañ jaar nii ci pegg bi, yii jaar ci pegg bi, ndax buñ ci jaaree ak ba xel yi day def ay pax. Ñu dawal ba agsi, bañ séenee fas yi ñëw rek ñu ne sëñ bi ñëw na, ñu accéléré raam ba agsi ba dugg ba mu wàcc ba mu ne cëpp, ñu ne bu kenn, ñëpp dañoo tëdd àgg suuf, mu raam ba ci buntu néeg bi mu wàcc dugg ci néeg bi daal di toog, nga ànd ak ñu Cheikh Fall bàyyi góor ñoom ak taalibe yooyu nga xam ne bi Yàlla dogalee bi mu agsee, bi mu toogee ci lal bi tuut ab diir dafa daal ne ñokket summi mbubb mu yëkk ci portement bi. Boobu Baye Njaga Mbuub mi ngi fi. Yàlla dogalee Baye Njaga boobu sëñ Cheikh Fall Baye góor moom néegam lañ ko dalal. Mu jógee dem néegam di ko nettali, mu ne man de am na lu ma jaaxal sëñ bi, ne dama jaaxal sax ba mu dama ko laaj. Mu ne ko waaw sëñ bi, man ban àndee tukki bi bu fi mu toll mosuma gis foofu sumi sa mbubb. Mu ne ko fii day sama kër, sa kër nag boo fa demee sañ nga faa sumi sa mbubb. Kon fonk gi ko sëñ Cheikh Mbacke fonkoon ak bëgg gi mu ko bëggoon bàyyi na ci dëkk Darou Rahmane Diaw bi nga xam ne ba fii nu toll xéwalee kanam lay jëm waaye du jëm gannaaw. Kon loolu mën nañ koo seedeel Baye Serigne, te lépp nag Baye Serigne ko liggéey. Loolu daal liñ jot a xam ci Baye Serigne ci loo xam ne li lu leer la. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom ba saxal fi Serigne Cheikh Diaw mii ak rakam, ñu yàgg liggéeyal sëriñ bi, taalibe yi yàgg topp ci ñoom ba liñ bëgg a liggéey ci kër gi yëpp ñu liggéey ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi delluy santaat, leer na lool muy tomb boobu nga xam ne sàkk woon nañ ko ci moom, muy loo xam ne Seexuna Seex Ahmadul Xadim bind na ko, mu xaw a nekk lu yéeme, wante ñun dañ naan alhamdulilah, ndaxte ñooñee di sëriñ sëriñ lu nim ñu leerale kon suñ sëriñ ba wala suñ sëriñ sa ñoom génn nañ ca, bokkuñu ca ñooña, muy sëriñ sa nga xam ne ay fuquux la leen Cheikh Ahmadul Xadim tudde. Am na ñu ñuy ràññale ci taalibe yi ci wàllu am-am. Moom ni mu ko waxee, yaakaar naa ku ko dégg nga xam ne nee na dafa meloon ne sax taalibe bi nga xam ne daa néew doole moom la gën a fonk ci ki oomal. Kon ñun alhamdulilah suñ sëriñ ya bokkuñu ca ñooñee di sëriñ sëriñ lu ci teg am ñooy féetal kaw am ñooy féetal suus ci wàllu àdduna. Am na solo loolu wax dëgg Yàlla. Mu mel ne kon dañuy sant bu baax rek, ndaxte liñ yaakaaroon jotaay bi yëpp wax dëgg Yàlla jot nañ ko. Mu mel ne nag liñ ciy jàngate rek kon nga xam ne ndaje mii nga xam ne dañ ko defoon ngir Baye Serigne Diaw Mansour dafa am lu mu doon sàkku. Loola nag taalibe bu nekk war nga caa bàyyi xel, sàkku ko bu baax a baax, ndax mooy lépp, muy arida ngërëm. Li tax mu ne ñu ne mooy lépp mooy Seexuna Seex Ahmadul Xadim gaayam yi nga xam ne ñoom la gënoon a fonk ba bëgg a mel ne ñoom, muy saxaabatul kiram, gaay daloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba mu leen di ñaanal, ñaanalu leen lenn lu dul rida, muy ngërëm. Loolu nag la Baye Serigne Diaw ne woon dann te am na ko ca ñam toppoon itim. Tegtal bi mooy Seexuna Seex Ahmadul Xadim bi mu ñaanal soppeem yooyu, kum ci tudd rek lam la ñaanal mooy ngërëm. Buñ demee ci xasidatu xasida ak mawaahibu dana fa leer lu mu wax: alal atiixi baabi tariixi aqil wu suuxi kulla rida. Gis nga baatub rida, ngërëm. Atiix moomu muy Aboubacar Siddiq nga xam ne moom la jiital ci gaay, lu mu ko ñaanal ngërëm.
Mu demaat ne alal wasiri sayfil basiri rida, gis nga ko, rida ñëwaat na, ngërëm. Kan la ko ñaanal? Omar bun Xataab, yal na làq ngërëm. Mu jóge ca ne ala diyaa i aqil xayaa i xayra rida, gis nga baatub rida ñëwaat na. Kooku mooy kan? Usmaan. Lu mu ko ñaanal? Ngërëm. Ba mu fa jógee alal xaribi laysil xurub rida, gis nga baatub rida ñëwaat na, ngërëm. Kan la ko ñaanal? Aliyun ibn Abi Talib. Nga xam ne kon daa mel ne moom loolu la ne woon dann pour am ko, kon ngërëm mooy lépp. Wante yemut foofa, mu def nag ijmaal, nga xam ne da ko boole saxaaba yépp nag, ne ala saxaaba zawil ijaaba yawmal kaaba rida, gis nga ko, saxaaba yépp na ngeen defal rida rek, na ngeen defal ngërëm. Jaalu lahum ma jaalu niilu wanaalu waxtal ana rida, gis nga ko, rida samii alal jami yawma xushu'i yawma nida. Kon loolu la Baay Sëriñ Jaw moom ne woon dann ba làqu ko ci kilifaam yooyu. Mu mel ne kon li ñu séentu woon ci jotaay bi, wax dëgg Yàlla, am nañ ko, muy Sëriñ Mamoor li ñu doon sàkkoo xam ci moom, mu xamal ñu Baay Sëriñ Jaw Mansour, leeral nañu ko wax dëgg Yàlla ba mu leer naññ. Bokk na ca tomb bañ doon sàkku itam mu xamal ñu nan la jàppe woon màggal gi, loolu itam wax dëgg Yàlla leer na. Suñ baay bu baax bi itam wax dëgg Yàlla leeralal nañu Baay Sëriñ Jaw ni mu ànde woon ak ñi ko toppoon, mag ña, ak nam doon jëflante ak ñoom, ak basaasa gëm leen doon wan, nga xam ne du bedd kenn, dafa boole ñëpp, yemale ñëpp. Loolu lu leer la, te loolu mooy tomb yi ñu sàkk woon a xam ci émission bi. Mu mel ne kon dañ leen di joxaat kàddu, ñoom ñu def kàddu yi tàggutoo, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi ba beneen yoon, incha Allah. Sëriñ Maam.
Alhamdulillahi lazi li yasara bi xurmatil qadimi ma taasara, yasara lil matluba wal muraada bila anaa in wal muna li xaada. Jërëjëf, ñi ngi leen di sant, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi ak ñi ñu doon teewlu ñëpp. Di sant tim Mawahibou TV ci njiital Sëriñ Mbay Jaw. Di sant tim mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqaloon jotaay bi, di Baye Bassirou Diaw ak Sëriñ Thierno Sour ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yor culture bi ñëpp rek. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen xamal ne mboolem loo xamante nii ne moom lañ fi wax lépp, nekku nag loo xam ne dañ ko war a wax rek mu jaar ci nopp yi jàll, waaye dañ ko war a defee nag am njàng, te njàng moom buñ ko jàngee ba noppi ñu jëfe ko. Mu ko defee muy al iqtidaau bihim, mboolem kuñ fi tudd rek dañ ko war a roy, ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko war a roy, ba ci Cheikhul Khadim, Cheikh Mamadou Moustapha, Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Sëñ Mbacke Soxna Lo, Baye Sëñ Jaw Mansour, mboolem ñi ñu fi tudd ñëpp rek, kuñ fi tudd roy rek lañ war a def ci ñoom. Kon nañu gën a laxasaayiwaat te gën a góorgóorlu te gën a yëkkati sunu itte yëpp, boole kooku dogu ak jublu ci fas yéene am loolu nga xam ne moom la Sëñ Cerno doon wax léegi, te mooy rida rahman, te mooy ngërëmal Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa kat loolu la wax, daf ne: isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada. Murid bi fu mën a jëm du bëgg dara, dara, dara lu dul ngërëmal suñu Borom. Kon saa boo xasee ba xool ne yaa ngi bëgg leneen lu dul ngërëmal suñu Borom, bay boo nga dem lijjanti ji ak murid, waaye yow ak murid amatoo, amagoo ko moom. Kon nag loolu la Sëriñ Tuubaa wax, Yàlla nañu ko suñu Borom defal bi jaahi Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, barakati Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mu mel ni dañuy jox Baye Bass moom it mu def kàddu yi ay kàddu yi tàggutoo rek, bu ko defee ñu jotay yëkkati jotaay bi, incha Allah. Bismillah.
Waaw na kon ñu leen di nuyoo yéen ñëpp, di leen di siyaarewaat ci ndaje bi ñu daje fii ci ëtt bi nga xam ne mooy ëttu Baye Serigne Diaw Mansour ci Daaru Xudoos, doon fi wax histoire Baye Serigne Diaw Mansour. Ñu di leen jégalu ci kàddu yi, lépp luñ ci juum rek nga xam ne doomu aadama mu matut, ndax waxal mbooloo, surtout waxal àdduna, dafa jafe. Kon foofu noo ngi fiy jégalu bu baax ci lépp loo xam ne lii rek wax nañ ko te muy njuumte ci nun, ndax loolu mooy suñu warteef. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, ndax lii liggéey la boo xam ne bii liggéey bu rëy la. Di fàttaliku mag ñi, di joxe seeni xalaat, di joxe seen la nga xam ne moo jiitu woon. Yéen ñi nga xam ne yéen fi daje tey, di sëñ Mor, di seen kilifa, yéen ñëpp xam na ne kàddu gi yëpp mënoon na koo jël, ndax man li ma ci wax sax dëgg la, mënoon naa ko ñàkk a wax, ndax li mu wax lépp moo nañ ko tënk rek def ko ci kàddu mu nekk ci baatam mu wax ko. Waaw, man li ma xam mooy fas yéene rek ànd ak sëriñ bi rek, Ànd ak sëriñ bi rek faw waxtu wu ne ak saa su ne, jëfee ndigal bàyyi tere rek. Kon ñu ngi leen di xiirtal ci loolu. Yàlla nañ suñu borom ba dimbali kàttanu Yàlla suñu barke borom Tuubaa, barke ba sëriñ, barke sëriñ Cheikh Diaw.
Barakallahu fiikum. Kon mbokk yi, ñi ngi sant bu baax a baax. Yaakaar naa li ñu seen woon lépp am nañ ko. Ñi ngi sant suñ mbokk yi nga xam ne moom lañ seqaloon jotaay, muy sëriñ Mamoor ak sëriñ Basiru. Leer na nañ wax dëgg Yàlla. Di beral ak cant itam nag ñi nga xam ne ñooy taxawe liggéey bi, muy waa Mawahibou TV. Ñu ngi leen di sant ci seen pësteef ak seen yitte ak seen bëgg lu baax. Di ñaan rek barke xasidatu Mawaahibu wàcc ci seen kaw. Ñu ngi leen di ñaanal ci miimug Mawaahibu ñu am ci mahabatu cheikh, ndax mahabatu cheikh boobu bokk na ci jikkoy murid saadix. Ñu ngi leen di ñaanal ci waawug Mawaahibu ñu am ci al wusul ilal marxuba, fuñ bëgg egg ñu egg fa, ñoo ko xam, yal na fa suñ borom eggale ba eggale fa lu kawe seen njortu. Ñu ngi leen di ñaanal ci alifug Mawaahibu ga al amnu, muy jàmm, ndax moo gën, moo gën fii, na ko suñ mag ma doon waxe, moo gën fii, moo gën fële. Ñu ngi leen di ñaanal ci haug Mawaahibu hidaaya, muy ak njub, ak njub, ndax mag mu baax ma daan wax naan man njub rek laa xam, moom laa xam. Ñu ngi leen ñaanal ci haug Mawaahibu ñu am kon hidaaya. Ñu ngi leen di ñaanal ci baawug Mawaahibu ñu am al baraka, muy barke, ndax mooy fekk lu tuuti mu réyal ko lool. Ñu ngi leen koy ñaanal fépp fu ñu bëgg a egg, fépp fu ñu dégg ku ab média yi ñu dégg leen fi jaay Cheikh Khadim. Di leen sant bu baax, di sant ñi ñu bokkal jotaay bi ñëpp itim, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Xam naa kon sëñ bi def ñaan rek ñu yeewi jotaay bi. Bismillah.